D'accord, Cheikh Tidiane, waaye it ki nga xamante ni.
Torche bi daa mel ni tàng yëngal nga ba sa torche bi.
Ba sama torche bi tàkk mbaadu maa yey tiit, Cheikh Tidiane. Fadilou Keita aussi, nit ñi commencé nañ ko def di ko meree ci poste bi nga xam ne defoon na ko. Daanaka sax ab live la wax ak Sénégalais yi, am ci noo xamante ni comme si dafay défendre daal la dame, ba ñenn ci sax ci Sénégalais yi commencé nañu di ko wax ni ko lii du sa ci rek, waroo woon a def lii, taxawaay bii du sa taxawalin. Kii nga xamante ni yàggul la bokk ci projet bi, yàggul la gëm projet bi, daanaka sax ñiy voté pour Diomaye nekk le président, moom bokk ci, donc waroo woon a jël li nga xamante ni mooy position bi ni mel.
Kon la Fadilou. Xam nga ndeysaan, gars yi des fois dañ dul xalaat rek, ñu dem en profondeur. Fadilou bu Samba Ndiaye bi dafa xadaraayu.
Waaw, d'accordul woon.
La différence na ma ko wax.
Mu wax la différence bi.
Waaw, différence entre Samba Ndiaye ak kii, te ñun ñaar ñëpp ñu xam seen déclaration. Léegi nañu wax la différence, parce que bee dafa wax te président de la République wàccew ko, xëy na bii mu ne wax naa ci ànd rek, mais du gëm-gëm.
Du lu mu gëm.
Du gëm, du lu mu gëm. Li mu wax nag leerul, mais li nga ci jàngat mooy, parce que ñun xam nañ leen. Xam nañ seen discours. Ñun xam nañ ne bu ci d'accord loon carrément, dañoo ne catégoriquement d'accord ma, comme ni mu ko defoon ci affaire Samba Ndiaye. Mais tey li mu waxee nii, li nga ciy jàngat mooy dafa bëgg justifier li président de la République def. Daf ko bëgg justifier, waaye wanewul tamit ne d'accord ma ci. Mais ñun ñoo koy xamal ne ko: ku baax, yow da nga am poste DG nga. Fadilou, yow DG nga, weer day jot nga dem tàllal loxo ñu fay la. Mais xalaatal ñi rey seen bopp ci projet bi, xalaatal yeneen Sénégalais yi xam ne bu dee compétence ñoo ko leen ko ëpp yéen ñëpp, notamment yow Fadilou Keita. Xëy na kóllëre dafa am ak yu demee noonu, mais ñun ñii wala keneen ak keneen ñoo leen ëpp, ñu ci bari ci yéen ñoo leen ëpp compétence, mais taxul diggu benn yoon kenn ne dañ maa war a jël fii wala dañ maa war a jël fële, déedéet. Mais dañ ne ñii xam ne ñoo fi nekkoon, ñu bëgg projet bi mën a aboutir, ñu ne déet, du fi aboutir. Projet bii lañ bëggal Sénégal, ñu ne du fi amee, ñu jaarale ko xooxatal, jaarale ko violence bu dul bu metti, ba yéen ñëpp ngeen dund ko. Moom Fadilou Keita dem na ci kaso, ngeen dund ko yéen ñëpp, ñoom ñëpp dem nañ kaso. Ndax lan? Violence yi fi amoon. Ndax lan? Jaay doole, injustice am fi. Ñu leen tëj yéen ñëpp te amul base légale. Njëkki ko ci président de la République, poste la def, ñu fekk ko ba mu liggéey ba wàcc, ñu jàpp yóbbu.
Yóbbu ko ci kaso bi.
Premier ministre, ñu fekk ko këram yóbbu. Nga war a julli jumaa, ñu ne doo dem, yóbbu. Fadilou Keita ñu yóbbu, Waly Diouf Bodiang yóbbu, ñëpp yóbbu. Léegi nga ñëw ñal daan yóbbu, yóbbu ay doomi jàmbur ñu bari, doomi jàmbur yu bari tamit dee ca. Ba léegi seeni wayjur di ko jooy. Noppeeguñu te réparé guñu injustice boobu, parce que abrogé guñu loi d'amnistie bi, dara leeragul. Milliers de jeunes ne ci réew mi, wala ay millions sax ne ci dëkk bi, amuñu xëy. Ba jàng jotee dañoo jàng ba yëy seeni këyit. Formation, ñu def formation ba yëy seeni këyit. Déposé nañ façon entreprise bu ne, seen CV yi ñu doon déposé, bu gars yi di ataaya moom la ñuy boyalee. Ñii nekk ñii nii ñuy suivre nii. Ñii suivre Internautes yi, ñoom ñëpp ay intellectuels lañ.
internautes yi. Bien sûr.
Ndaanaan lañ.
Bien sûr.
Ay intellectuels lañ, que ça soit ñi nekk diaspora, waa diaspora bi, ak ñi nekk ci biir réew mi, ñoom ñëpp ay intellectuels lañ. Parce que da ngay lire, booy lire commentaire, da nga ciy gis ñu ci joxe idée yu extraordinaire. Nga xam ni dañoo jàng, waaye ñu ci bari ci ñoom amuñu xëy.
Bien sûr.
Lan moo tax amuñu xëy? Parce que dañoo nekkoon ci réew moo xam ne dynastie moo fi amoon, comme niñ ko doon woowee dynastie Faye Sall, mais dafa raxaale yeneen non ñoo xam ne ñii ay yaama neex yéenay liggéey fii. Moo xam si ay direction lay nekk, moo xam si ay ministère, fu mu mënti doon, wala ci yenn entreprise yi, ay yaama neex la ñuy jëlee. Nekkatul compétence. Xam-xam amatul, expertise amatul, dara amatul.
Dëgg la.
Ba benn instant da ngay laajte naan ndax man jàngi école pour lan la woon? Parce que boo demee ba yow ba nga daan jàngi école, keneen mu ngi daan def naka sudul noonu, kooku moo lay fay après. Yow boo jàngee ba pare, kooku moo lay fay.
Lu doy waar.
Nga toogaat ne man jàngi ma doon def man pour lan la woon? Loolu moo fi daan am. Ñeneen ñëw mooy ñii ne ñu loolu dañ ko fiy jëlee.
Dinañ fi indi loo xam système boo xam ne système bi fi nekk ni dañ koy rey, indi fi beneen système boo xam ne yéen ñëpp ñiy jàng di ngeen ci gis seen bopp. Ba ñiy jàngul sax dinañ ci gis seen bopp, parce que ñëpp a war a am xëy, même ku jàngul dafa war a am xëy. Waaye ca la mu man da cee war a xëy, wala ñu former ko mu xëy ci leneen. Waaye ñiy jàng ba jàng jotee, seen parents yi daan jël seen alal dugal leen ci école yu cher, di ko fay, di xalaat naan ah garaaw naa ko ci def rek ëllëg. Bu ma mënatul Billaay, bu ma mënatul dina ma yor.
Dinaa fayeeku.
Parents yooyu ñu ngi xaar ba léegi.
Dëgg la.
Ñi doon wax naan bu ma mënatul dina ma yor, ñu ngi xaar ba léegi. Parents yu bari doon dundee yaakaar ànd ak ñoom Jomaay, Sonko, billaahi. Ay paa ak ay mère, ñaata paa ak mère ngeen gis?
Dëgg la.
Ñu rey seen bopp ci Jomaay ak Sonko.
Dëgg la.
Du pour ñoom. Ñu ci bari ci ñoom, balaa ñuy def sax mandat bi, ndeysaan, suñu Mën naa am ñenn ñi duñ ko fekkee balaa mandat bi di jeex.
Duñ ko fekkee. Dëgg la. Dëgg la.
Déedéet, seeni doom ak seeni sët lañ doon liggéeyal. Yoo xam nañ ne mënuñu koo jariñoo, parce que ñi fekkee ay Senghor, ay Abdou Diouf, Ablaye Wade, jeexal nañ.
Dëgg la.
Même buñ fi nekk ba léegi jeexal nañ. Kon lépp luñ doon xeex pour njaboot gi di ñëw la, ñuy dundee yaakaar ne ah balaa maa génne àdduna de, xanaa dinaa mas a ñam sama salaire bu doom.
Dëgg la, Cheikh Tidiane.
Mais loolu dafa neex ci xol. Sa waajur ne balaa maa génne àdduna de, ah man de bëgg naa ñam ci sab salaire. Waaye ndeysaan, bi nga amee 6 ans wala 7 ans, sa waajur di def si yow, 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 def si yow ba nga am 25 ans wala 28 ans, fi nga war a tolloo pour war a mën a liggéey, foo déposé du la sax xool. Amatoo yaakaar ci dara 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 dara, amatoo ci yaakaar. Mooy loolu moo fi amoon ci régime yi passé yëpp. Léegi ñiy ñëw ne yooyu yëpp dafay dañ, ngay toog di dundee yaakaar. Ñu ne la ah système bi fi nekkoon dañ ko fiy jëlee, nit ñi fi nekkoon ci nguur gi di ci dundee dañ leen fiy jëlee. Nga toog sa xel dal, nga ne man de ah jàng naa ba pare, sama CV de baax na, man naay xaar fu ñu woote ma déposé. Toog sa yaay nga xëy ndeysaan gis mère bi lu mu ndekkee sax problème la, wala looy ndekkee sax problème la. Ngay wër ci dëkk bi di dem façon entreprise bu ne nga fay jéem a déposé, dara baaxul. Nga toog di dundee yaakaar di xaar ñi. Nga dégg ne ñii chaque conseil des ministres nga dégg ne ñu ngi nommé, ñu jël ay ñoo xam ne ñoo fi nekkoon daan yàq réew mi di leen nommé. Yow nga toog nga ne man lii est-ce que dëgg wala du dëgg? Seen boobu moo fi am. Loolu ba kañ? Parce que maire yooyu noonu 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 ak keneen ak keneen ñoo fi nekkoon bii paase, ñoo daan fayeku bii paase, ñoo fi daan am alal, ñoo daan wax yenn kàddu yi, ñoo daan def yenn defin yi, nga leen daan xas naan d'accord ma ci lii, ñii dañ fee war a jóge. Pour ñu jóge fi nag, yéen jeunesse bi yéen ci mën a jàppale. Jeunesse bi bàyyi lépp jàpp ci. Fi mu ne jeunesse bi dañ leen a amel, mais amelatul kenn. Jeunesse bi toog ne ah ñu xaar rek, ñu xool ba xam ndax dina sotti. Ñuy toog boobu ba léegi. Bu fekkoon dañoo toog nii sax ñu xam ne comprendre ne réew mi moo dëgër, amul benn problème. Mais pendant réew mi dëgër ba pare jël ñi fi nekkoon di leen nommer rek, ñuy sa ñuy fayeku. Léegi jeunesse bi doon xeex xeex bi, ñu toog seen kër di gën di souffrir. Waaye nañ waxante dëgg.
Loolu da lañ fi commencé gis.
Nañ waxante dëgg. Jeunesse bi ñu bi la gars yi dañoo sonn.
Mais dañoo mënta wax rek.
Dañoo sonn, dafa metti, dëkk bi dafa metti. Barke alxuraan dafa metti, ñi ni dañoo sonn. Kenn ndeysaan cautionné wul violence. Kenn cautionné wul agression. Mais ñi di agressé, li ci ëpp, ñi ci ëpp ndeysaan, billaahi bëgg faj gàcc bu mu dugal ba boo amul benn mental te lay dugal ci lu bon.
Ndax dëkk bu metti.
Di nga gis ndeysaan ku fekk alalu jàmbur jël ko, kenn cautionné wul lool, parce que loolu du lu baax, jullit warta def loolu, jullit warta saal. Mais di nga gis ku gis alalu jàmbur jël ko, ndeysaan amaana sës na sës goo xam ne la mu bàyyi kër ga, ndeysaan mu bàyyi paa bi ak mère bi. Soo kon ne mën naa jooy. Ndeysaan mu bàyyi paa bi ak mère bi kër ga, amuñ luñ lekk.
C'est bon.
Ndeysaan. Non, garaawul, je gère. Mu bàyyi paa bi ak mère bi kër ga, amuñ luñ lekk, mu jaral ko mu génn ci dëkk bi, gis lu mu moomul mu jël ko, bañ jàpp ko tëj ko.
Ñu naan diw ako bon, ako lii ak lii. Ndeysaan, amaana situation bi mu bàyyi kër gi, amatul yaakaar, amatul yaakaar. Léegi yow ngeen ñëw laaj leen ne leen votel leen ñu, yaakaar gi ngeen amoon mu daan tas, ñun duñ ko tas. Ñu ñëw votel leen, ñu ñëw di continuer gis yaakaar di gën a tas. Loolu mooy dugal jeunesse, moo leen dugal ñu dugg ci loo xam ne bëgguñu ci dugg. Ñii di jël gaal, ñii di agressé, ñii di violer, ñii di sàcc, ñii di def, tayuñu ko. Ñu ci bari tayuñu ko. Ñu ci bari li ñuy def ni billaahi tayuñu ko. Kenn cautionné ko parce que nekkul lu baax, mais ñu ci bari tayuñu ko parce que dañuy gis situation bu metti kër ga. Kër yi dafa tar. Nga gis kër ga, nga xëy ñu laaj la dépense, yoroo ko. Loolu dafa neexul ci xol. Rawatina nga nekk majeur et vacciné, nga amoon yaakaar nag di dundee yaakaar, mais yaakaar goo dund mu tas. Régime boo yaakaar mu ñëw bëgg a tas sa yaakaar, kon nan ngay bujjee def? Mooy waral bi ñii di dem, ñii di jël gaal gi, ñoom ñoo la gën a xam ne ñu ci bari lii ëpp, pourcentage bi ëpp mooy dañuy dee ci yoon bi. Ñoom ñoo la gën a xam loolu. Ñii di jël gaal gi ñoo la gën a xam ne pourcentage bi ci ëpp dañuy dee ci yoon bi, mais dañ naan naa risqué rek ndax yaay booy mi ne kër ga, naa risqué ndax papa mi feebar, soit war a def opération wala yaay wala nangam nangam. Amul mu metti lool, naa risqué rek dem pour mën a sotti mbir mi. Loolu dafa metti. Kon tey yaakaar googu ñooñu am, buñ ñëwee gis ñii war ko fi jëlee, ñu gis ñi daan am alal ñooy am alal ba léegi, loolu dafa metti.
Billaay.
Ndaw si nommé nii, non, am na xaalis, am na alal, fu ne la ndaw si di voyage, fu ne lay voyager, am na alal ak keneen ak keneen. Mais buñ gisee ne ñii pauvre ñooy gën di pauvre rek, parce que classe boobu noonu, bourgeoisie bi moom day gën di yokk rek. Prolétariat ñun dañuy gën di pauvre rek, parce que fi ngay yaakaaree fa la sa yaakaar di tasee. Lan moo koy tas? Régime boo xam ne dalay laaj votel ma, nga yëkkati carte votel ko, mu ñëw tas sa yaakaar. Parce que lii ci yaakaar gu tas la jëm. Lii nii yii nii bu continuer du baax si réew mi. Bu continuer ñii am gàcc day bari, parce que ku nekk défendre na projet bi te défendre na ko fu ne ak nu ne. Kon tey boo ñëwee ba fi mu war a gën a amee solo, ngay gis yenn yi day jeexal xol, wala ngay gis ñoo xam ne ñu ngi ci am dara, bëgg koo justifier, justifier wu ñu ko parce que dañ cee ànd, parce que pour ñoom suñ waxee le contraire dañ leen wàcc, dootuñ faye ko. Te nit lu metti metti da nga war a dëgg, dëgg da nga ko war a wax, lu metti metti metti. Même boo waxee dëgg ba pare, après ñu limogé la, nga xam ne dëgg nga waxoon, nga mën koo tiitaroo. Mais di défendre l'indéfendable ndax lan? Bañ ñu wàcce la, loolu baaxul. Pendant ce temps, ndeysaan, ñeneen ñaa ngi souffrir. Li dafa metti, dafa metti, parce que xale yi ñu ngi xaar, xaar bi yàgg na. Xaar bi moo yàgg. Boo génnee léegi, buñ génnee léegi di ñibbi, di nga gis pourtant sunu yaay yi di yeewu fajar di dem di yenu ay paan, ñi yenu ay soo, ñuy dox dox boo xam ne sax mën nañ cee agressé. Pourtant am nañ doom yoo xam ne mënoon na leen a wàccel loolu, mais doom yi mën ñu leen ko wàccel ndax lan? Doom yi mënuñu sàcc, mënuñu agressé, mënuñu def lan. Daa am lu yaakaar gannaaw ban jàngee wala ñu yar leen ci diine, ñu ne ah, yar nañ ñu fi ñu waree yar. Léegi nag suñu réew bi nekk de soxla nañ fi liggéey, waaye liggéey si ñu feewul dem sàcc, liggéey si ñu feewul dem jaay lu bon, liggéey si ñu feewul dem def lu bon. Dañoo am état. État bi ñu yor nii, ah, waxoon nañu de ñoom de buñ leen falee te ñun daal ñun ñi doon ñoo doon rayante pour ñoom ñu falu, newoon nañ de suñu faloo dinañ ñu jàppale ba ñun ñu mën a am xëy, ñu mën a liggéey pour jàppale suñu wéjur.
C'est important.
État boobu ñëw, ngay dégg yenn yi ñuy jël di fal ñeneen ñoo xam ne sax ñoo la ëpp alal, yow mi leen fal nga leen di continuer di fal. Ñun ñi xam ne dara baaxul, ñuy pauvre, ñuy gën di pauvre. Loolu daal moo am ci réew mi ba fi ñu toog nii, soxna Ndeye Astou.
Xam naa ne xaw na sensible, métti na trop, mais Yàlla baax na.
Réew mi dafa metti, Cheikh Tidiane, comme ni nga ko waxee rek. Donc ci beneen wàll bi aussi, gis nañu ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi défendre lu ni mel, ku ci mel ni Abba Mbaye, ci 14e législature bi ci la bokkoon. Mi ngi wax le président Diomaye: yow yaay président bi te nekkoo président Pastef kese, mais président sénégalais yëpp nga. Donc sa décision bi nga xamante ni jël nga ko, na nga wane ni yow yaay le président, donc yaay sa autorité la. Donc ñu ngi lay féliciter boobu baax ci li nga xamante ni loolu nga def. Donc da ngay wane ni daal lii du yëfi Pastef, mais yëfi Sénégal, yëfi Sénégal yëpp la. Donc moom daal mi ngi magnifier li nga xam ne mooy Diomaye Diakhar Faye daal di amal muy nomination boobee.
Waaw, xam nga tey ji ñenn ñi nga xam ne sawaruñ woon ci projet bi, lii rek lañ mën a wax, parce que ñun ñëpp xam nañ ne le président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais. Ñun ñëpp xam nañ loolu, kenn mënu ko jàngal kenn, parce que ñëpp xam nañ ko.